Ahmed Khalifa Niass yëkkati na ay kàddu ginnaaw interview bi mu am ak suñu mbokk yële ca Sans Limite. Wax na ay wax yu baree bari nag. Ba muy commencé nag, nuyu na Ousmane Sonko ni mooy doomam, doomam la ko tuddee. Dem na ba ci biir nag daal, dafa mel ni doomam jooji jubluwu ko, ndax am na nu mu ko waxee. Ñu déglu as lëf ci Ahmed Khalifa Niass del si waat.
Bu ñu waxoon ne Sonkoy Kounkandé, Kounkandé mooy Sonko, ci man moo gën a aw yoon sax ñu naan Sonkoy Jomaay.
Ndax lan?
Waaw, parce que ñoo bokk langage bu ñu utiliser, ñoo bokk wax ju ñu wax. Ñoom ñaar ñoo ne dañuy xar géej gi, ku ci neen kii naa ne xar Kii moo ne danaa xar géeju état bi, kii ne danaa xar géeju ndox mi.
Fan la ñu waxee dañuy xar géej?
Waaw, ñaari Kounkandé la. Sonkoy jub, Sonkoy Kounkandé, Kounkandé Sonko.
Yow depuis biñ toog ba léegi gisoo dara.
Man boobu Slogan laa génne léegi.
Biñ toogee
Kounkandé Jomaay, Jomaay Kounkandé, Kounkandé Sonko, Sonkoy Kounkandé.
Ñi ngay tudd de ak kee ngay tudd moom dañoo mel ni Yàlla ak Yàlla ndax
Déedéet, du Yàlla, ñoom ñaar ñëpp dañoo wax loo xam ne
Cheikh bi ay fee fi comme lan la ñu wax lu ñu deful? Lan la ñu wax lu ñu deful lan?
Lan ci Sonko du ma wax ne amul kii amul.
État de grâce.
Ah.
Gëmul état de grâce.
Nee na amul état de grâce.
Waaw, mu ngi ci. Waaw, mu ngi ca.
Waaw, bés ba.
Depuis boobu ba léegi gisoo ko.
Ah.
Ci góorgóorlu.
Kon nag baax na.
Guddeeg bëccëg, suba ngoon.
Yow si yaa ngi foofu.
Déet, dama lay laaj.
Déet, naa la bàyyi.
Ñoo fi nekkandoo ak réew mi.
Yow toogal foofu rek. Ayca.
Mi ngi noonu, kooku mooy Ahmed Khalifa Niass. Assane, mi ngi noonu, wax na ay waxam. Noo déggee Ahmed?
Waaw, Ahmed, wax ji day am na solo trop. Waaw, Ahmed moom ñu ngi koy ñaanal rek. Waaw, en tout cas yëkkati na ay kàddu. Bu dee si côté Kounkandé, yaakaar naa ni mayaat na ko loxo pour yëkkatiwaat ko. Mais Kounkandé, wax dëgg Yàlla, la mu waxoon nee na dañ koo ñaan, ñoom Maam Maxtaar Gueye ñëpp a génn ñaan ko ne ko bul ko def, ba tax defu ko. Fi mu nekk nii, lam yaakaaroon, xam nga Yàlla moom mooy maye. Tey jii mënoon naa jël yatam day xar géej gi, affaire yi jaaxal ñu bari, mu daal di dem dóor ko, suñ borom dogal mu xar. Ndax suñ borom moom ak mayam fu nekk lay kii, mais Yàlla dogal na jotu koo def. Ñu Ousmane it dafa wax ni day xar géejug Sénégal, maanaam day xar Gouvernement bi.
Géeju gouvernement bi. Gouvernement bi daa am géej.
Waaw, xaj na moom xaj na la tax mu kii, mais daal Ousmane moom lañ dénk gouvernement bi. Tey teg na ay bànqaas, ñi ngi liggéey.
Maanaam xaj, waaw, d'accord, c'est bon, demal.
Voilà, teg na ay bànqaas, gouvernement baa ngi liggéey. Xaj na nag bu dee looloo, ah, ña nga ca. En tout cas ay Waaw, ay mi ngi noonu daal.
Xëy na bu dee looloo ña nga ca mooy lan? Mu ni?
Waaw, mi ngi noonu daal, joxe hélas.
Ah, dégg na, damaa xam li mu wax. Yow xam nga li mu wax?
Xaw ma ci dara de. Xam naa ay code la. Da koo codé. Daa codé wax ci quoi.
Ah déedéet, xaw ma li nga wax. Modou, yéen xam ngeen li mu wax? Ah, xamuñu ko yéen. Waa géeju gouvernement bi mooy lan?
Waaw, man moom xam ma ko, moom xamu ko kay.
Ah.
Moom mi ni géeju gouvernement bi kay, kenn ku nekk yaa xool noo ko tudde rek.
Yow noo ko tudde?
Mais géeju gouvernement bi mooy taxawal na bànqaas yi, lal na ko, mi ngi liggéey.
Waaw, te ñu ne ngay xool sa caméra, waa Régie nee nañ sa caméra, sa téléphone bi, sa appel vidéo yi ngay ba.
Dañ ko war a tege nii. Nii lañu war a tege caméra bi kon, ndax man maa lay xool.
Waaw, acca.
Teg fii wala ñu dolli ko.
Acca.
Waaw, baax na, joxe Hélas.
Bismillah. Lu may jox hélas? Loo
Wax naa ba noppi.
Loo wax?
Wax naa ba noppi di.
Lan nga wax?
Ma ne waaw, baax na.
Waaw, baax na. Mooy élément bi.
Joxe hélas.
Ay jëbi noonu, Alaaji. Noo déggee Ahmed Khalifa? Noppi woon na lu yàgg de, waaye bi ko gaa yi seetee daal fii la génn démb.
Waaw, nii fi mu génn nii noonu la, parce que lii mu gis nii. Waaw, nii lii la mën a gis, parce que xam nga àddina, ñun dañoo nekk ñun ñëpp jàkkaarloog benn mbir. Am ñu gis Sonko mu baax, Sonko mu yiw, Sonko mu bëgg réew mi, Sonko patriote, Sonko moo xamante ni buñ ko joxee réew mi mu yóbbu réew mi fu sori. Am ñeneen ñu gis ni Sonko terroriste, Sonko lii, Sonko jihadiste, Sonko mii ku ñu war a tëj la, Sonko mii ku ñu war a def nii la, Sonko mii ku ñu war a def nale la.
Waaw.
Ñi gisoon ni Sonko mi biñ ko gàllankoore ba ne Sonko mi warta dem, Sonko moomu joxoñ leen nit ne leen tànnal leen ma kii, comme que man nee nañ mënumaa dem. Sénégalais yi gis ni Sonko mii ku jub la, Sonko mii ku dëgg la, ku bëgg réew mi la, Sonko mii ku fas yéene taxawal réew mi la, sénégalais yooyu wutal ko.
Ak lu mën a xew daal koo ñu joxoñ.
Topp kooku.
Waaw.
Ñeneen ñi nga xam ni gisuñu loolu dem topp keneen. Waaye ñooñu ba léegi ñu ngi ci seen logique, parce que mënuñoo gis Sonko mii nga xamante ni tey lii mu teg sénégalais yi di gis ginnaaw bi nga xam ne président Diomaye jox na ko mu jiite gouvernement bi. Nga gis secteuru mbay mi liñ ciy taxawee, nga gis secteur transport niñ ciy taxawee, secteur minier ak énergie ak yooyu niñ ciy taxawee, secteur éducation taxawaay biñ ci am, secteur yi nga xamante bi yëpp ak tamit di recours impôt yi nga xamante bi mi ngi doon wala ngaan gars yi daawuñu ko fay, yooyu yëpp nga gis ni dëkk baa ngi bouger, système baa ngi puus, am na luy dugg. Faaw coow am. Mais am na ñoo xam ni duñu gis loolu, mënuñu ko gis. Parce que ñii dañu ñëw ngir fas yéene football système bi.
Te système bi dafa yaatu.
Système bi nag dafa yaatu. Waaw, léegi nag ki gisutoon kii, bu ñëwaatee ba yegg si tamit ne la gisuma ko, da ngay mën nekk xam ni mi ngi ci logique am, gisu ko. Gisu ko. Waaw, waaye ci ñàkk gis gi yépp nag am na leneen loo xam ni dugal na ko ci biir.
Waaw.
Ma ne ni su ma ko gisul sama doom mi ngi koy gis.
Ñu ngi nuyu Bekkaay Mourou Mbaye.
Man moom gisuma ko, waaye sama doom moom mi ngi koy gis.
Waaw. Te nee na loo ma bàyyi loo ma bañ.
Waaw, sama Waaw, nee na ma mënuma koo bàyyi.
waaye mun maa bàyyi Sonko. Te ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci kër gi.
Sama doom gis na ko.
Te ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci kër gi.
Waaw, ki ma gisut nii. Sama doom kii rek la gis. Moom rek la bëgg, moom rek la kii. Sama doom a ngi ci secteur privé bi. Mi ngi leeral foofu pour xam ne doomam a ngi fi secteur privé bi.
ci Alaaji te ngaa bañ a décoder waat.
Ah déet, dañuy waxtaan rek wala déet, li mu wax rek laa waxaat, damaa ñëw.
Aji waay ñëwal, waa doomam mi ngi ci secteur privé bi.
Waaw.
Waaye kii rek la bëgg.
Waaw, kii rek la bëgg.
Waaw, waaye man moom jubluwuma ko.
Ay waxam ak ay jëfam moom.
Waaw.
Mook jëf yi kunkaande laa yemale.
Waaw.
Waaye sama doom moom, moom la bëgg.
sama doom waaw, moom rek Alaaji mi ngi lay seetaan de. Est-ce que noonu la demee?
Waaw, léegi nag.
Waaw.
Sonko daal na xam ni paa bi li mu koy wax yëpp doomam moom la bëgg.
doomam Paa bi daal yónnee na message daal.
Waaw, loolu daal en tout cas.
Mais li ma jaaxal ci biir koor gi bi ñu ko fi laajee ci benn télé. Dañoo lim ñi mën a yor réew mi, bi ñu àggee ci Sonko ak Jomaay dañuy Sonko déedéet, ñu ne ko Jomaay, mu ni xaw ma kooku. Waaw, loolu la waxoon.
Léegi xam na.
Xam na ko léegi.
Waaw, ñoo yor réew mi.
Doom mi ngi ci secteur privé bi.
Ah, ñu secteur privé bi.
Te Sonko na xam loolu.
Sonko ñu ngi koy ziar.
Mag daal buur la.
Ah, mag buur la, mag buur la daal. Waaw, mag buur la, macha Allah, ñu ngi koy ziar bu
Ak lu mën a xew daal doomam mi ngi ci secteur.
Waaw, mi ngi ci secteur privé bi.
Te Sonko rek la bëgg.
Waaw, Sonko rek la bëgg.
Te nee na lu mu ni ko bàyyil mu bañ, waaye Sonko moom nee na
ko koo tere ba mu bakku, Sonko rek la bëgg.
Jërëjëf.